Nuyu maa àndaat ak yéen ñëw teewaat ci barab bii di baamtu kàddu gi ma daa wax. Fii ak tabax la, nguur gee ko moom, du jàkka, du fu ñuy jànge alquran, du fu ñuy defe lenn. Kon tabax gi andi wunu fi. Sëriñ Tuubaa mi ñu fi andi woon moonu fi andi, nu di ko fàttaliku. Noo ngi ànd ak xel, noo ngi ànd ak jàng, noo ngi ànd ak xam, noo ngi ànd ak xàmmee. Waxoon naa leen ne buñ demee ci histoire islam dañuy daw Safa ak Marwa. Lu ko waral? Sayyiduna Ibrahima alayhi salaam ba mu bàyyee soxnaam su tedd sa Haajara, bàyyi ko ci Makkatal Mukarrama dem, soxna si am doom gannaawam muy Ismaayil, amul ndox, amul dara, mu jóg déggul dara, mu di aw doj wu tudd Safa, mu jóge fa daw ci doju ñuy wax Marwa, di ko def ba muy juróom-ñaari yoon. Fekk Sayyidina Jibril alayhi salaam sun borom yabal ko ne ko kër daal foofi muy sam-sam, ndox may xelliku, mu defar ca boppam, defar ca liir ba, naan ca ba màndi. Am na giir ga fa jëkk a jaar ñu di ko wax Jurhum, ñoo fa jëkk a jaar fekke loolee. Ba tax na léegi daw googee mu doon daw ca diggante ba ba muy juróom-ñaari yoon, Sëñ Tuuba kon jar na fi ñu ko andi woon mu dem taxaw fa, ndaxte wóor na ma ne ñooñee tànnee fi sun borom la, waaye moom it tànnee fi sun borom la. Bu nu déggee fii ub sunuy kër, bàyyi sunu njaboot, fab sunu alal ju bari, dem ba Safa ak Marwa, ñu ne jigéen a fi dawoon. Kon fi Sëñ Tuuba nekkoon nu war a mën a def loolu, kenn war noo mën a critiquer ci loolu. Ndegam jàngkat la. Ñu jóge fa dem Safa ak Marwa, wàllu rahma, ñu ne Arafat, sunu maam Adama ak sunu maam Hawa ba ñu defee tooñaange ga, ñu génn leen àjjana, ñu réeroo ci kaw suuf. Arafat lañ wax ne la ñu dajawaat. Loolee taxaw bañ fa taxawoon dajawaat fa di namante ko, tax nun ñi di ay sëtam ñu ne doj woowee nan fay daje di taxaw seen taxawaay ba. Adama bu bokkee ci sang yi, Sëñ Tuubaa ci sang si la. Adama bu dee sunu maam, Sëñ Tuubaa di sunu sëriñ. Kon bu ñu jógee fii di daw Safa Marwa, ndey jigéen a ko defoon, dem taxaw Arafat ne sunu maam a ko defoon, war na noo ñëw fii ci finance ne sunu sëriñ a fi ñëwoon. Lii la, du leneen. Kon suuf si bis ni ki tey dellu si waat nanu di fàttaliku mbërum lislaam mi fi ñëwoon, di fàttaliku jàmbaari Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ji fi ñëwoon, di fàttaliku ki xettali Sénégal, di fàttaliku ki nga xam ne dogante nag moom raayow lislaam du taxaw ci Sénégal. Barab bi maa ngi fàttaliku jëmm ji nga xam ne moo liggéeyaloon sunu borom, jëmm ji nga xam ne moo yëkkati, moo liggéeyal alquran, jëmm ji nga xam ne moo liggéeyaloon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Barab bi maa ngi fàttaliku yow suuf si, tànk yu tedd yooyu nga xam ne jaaroon na fi yow, ànd na maag waa Kees di ko fàttaliku. Waaye tabax ji andi woo ma fi, waaye suuf si ma wóor ni kooka laaloon na ko moo nu fi andi nun, nuy taxaw di ko fàttaliku. Jàmbaar jooje nga xam ne fu ne jaarale nañ ko fi, jàppe nañ ko këram, rëfut, ñu yóbbu ko Ndar, lu ñu teg ko fa, yóbbu ko parkin ba, gaynde ya génn, lépp boo fi kanamam fariwu leen. Ñu jóge fa yóbbu ko Ndakaaru, yóbbu ko Gore, xër ko, xër ko fee 3 fan mu am fa, mu ne kot fit ba gën a yokk, dogu ga ca Yàlla gën a yokk, dogu ga ca Rasulullaay gën a yokk.
Yëgul ne nattoos na ko, faale wut jëmmam ju tedd ja, faale soxlawut mar, faale wut xiif, faale wut sawara wi, faale wut saxar, faale wut xet bu naqari. Rasulaay neex fi moom, sun borom a neex fi moom. Ñooña torox. Ñu jële ko fi, yóbbu ko ci géej gi, gas ba mu xóot, ñu suul ko fa, faalewu leen. Ñu yeew ko ci garab, woo 13 fetal ko, faalewu leen. Ñu dugal ko ci géej, sànni ko ca, faalewu leen. Ñu dugal ko ci puur, faalewu leen. Lu dem nag ñu teg ko, faalewu leen. Fam foo ko fekk. Maa ngi fii ci Thiès di yëkkati kàddu ko. Yéen taalibey Kees ak fudul Kees, maa ngi leen di xamal ne fu waay nekkoon na futti ko waat, laxasuwaat ne Sëñ Tuuba. Ku ne xam nga ne sa àdduna loo ca bëgg yaa ngi koy am, ku ko def Sëñ Tuuba. Ku ne xam nga ne sa taaxe àjjana nga lay nekk, ku ko def Sëñ Tuuba. Waay waay, ku la defaral àdduna defaral la àllaaxira, waaye na lay jaral dara. Sëñ Tuuba nanu jaral dara, Sëñ Tuuba nanu moom. Jërë ngeen jëf.